Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee, jox la seen wàccuwaay, tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Ahmed Suzanne Camara. Gannaaw démb bu mu defee sortie di saaga ki nga xam ne nii mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, teg ci ki nga xam ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko, Ahmed Suzanne Camara arrêté nañ ko jamono ji may wax ak yéen. Mais avant ñu dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. Sama gars yi, aimé leen vidéo bi bu baax a baax, loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi, ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Mos a wax luy dëgg. Ousmane Sonko du wax dëgg, su Diomaye aussi du wax dëgg.
C'est notre président de la République.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg, Ousmane Sonko du wax dëgg. Fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir, te loolu la ñuy continuer pour conserver le pouvoir.
Mais
Du mu ngi nii ne caisse de l'État dara newu ci. Diomaye day fen, c'est pas vrai.
C'est notre président de la République.
Waaye yow la nekk sa
Non, nañ ko respecté, Amath.
Yow la nekk sa président.
Président de la
Les caisses de l'État ne sont pas vides.
C'est une institution, nañ ko.
C'est pas vrai.
Nañ ko respecté, Amath.
Comme ça waxuloo dëgg.
Nañ defar kàddu yi, comme ça ñu mën a avancer comme ni ñu koy def, ni ñu ko doon defee.
Mais ñoom dañuy defar Ñoom dañuy defar kàddu yi.
Non, nañ defar kàddu yi. Waaw, nañ defar kàddu yi.
Ousmane Sonko buy wax day defar kàddu.
Nañ defar kàddu yi fii ci plateau bi balaa ñoo avancer. Léegi Amath, tey.
Ah, mooy yéen.
Dafa désolé waay.
Baal ma, nee nañu Ahmed Suzanne Camara waxtu wi teg nañu ko loxo, ñu ngi ko yóbbu ca commissariat central sous l'ordre du procureur. Source Cheikh Omar Talla.
Loolooy dëgg.
Bon, information exclusive la.
Non, Fatima.
Oui.
Amuñ luñ mën a def leneen lu dul arrêté.
Omar Cissokho, merci.
Ahmed Suzanne Camara moom. Arrêté ko, non pas si li mu wax démb rek. Mais appel public au meurtre ba mu defoon. Nanu rey ji Ousmane Sonko, moo ko waxoon tamit.
Moo ko waxoon kay.
Parce que boobu dafa amoon ñu ko doon protéger. Ñooñu jeex na fi. La justice day dox ci doxin wu leer. Doxin boo xamante ne kenn du protéger kenn. Président Diomaye nee na amul conc bu muy teg dara. Donc kon il doit être arrêté, jugé en flagrant délit et condamné sévèrement.
Ouais, c'est pas encore vérifié. Nee nañ source bi Cheikh Omar Talla la, mais laataa ñu fi jug rek daañu ko gën a topp, faram fàccee ko, et c'est ce qui est normal.
Il doit être arrêté, jugé en flagrant délit et condamné sévèrement pour que plus jamais ça. Parce que li mu wax, li mu def, loolu dafa leer. C'est-à-dire amul layam layam yi naan dëgg la am du dëgg. Mu ngi nii taxaw, moom moo ko waxal boppam, moom moo saaga la première institution de ce pays, le chef du gouvernement. Et il avait dans un passé récent, même si les faits sont amnistiés. Même si les faits sont
Ah, moom ci amnistie bi la bokk.
Dañu rey Ousmane Sonko, xaw ma kenn la ko wax sax.
Dëgg la de.
Si ça entre dans le cadre de l'amnistie. Mais c'est-à-dire on peut pas laisser ce pays comme ça là. Yow ngi yow déjà sa nguur ña nga àndal, parti ba nga bokk, yàq nañu réew mi yaxet ba maanaam gis nga président Diomaye bi muy wax ci entretien bi di wax ni.
Lañ naan njuuma noo sant mun a wele.
Sama gars yi, vidéo bi ñoo ko seetaanandoo. Dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ahmed Suzanne Camara yëkkati na ko. Mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii nag ay kàddu yu ñaaw la. Mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii ku xam Ahmed Suzanne Camara xam na ne yàgg na yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, rawatina premier ministre Ousmane Sonko. Mais jamono ji nga xam ne nii Ahmed Suzanne Camara mu ngi doon yëkkati ay wax yu ñaaw, ndax boo leen fàttalikoo, Ahmed Suzanne Camara moo waxoon nañ leen dem taal ji kër ki nga xam ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko. Ci ban régime la ko waxee woon? Ci régime Macky Sall. Kàddu yu ñaaw, kàddu yu bon, kàddu yoo mënti xalaat ci xeetu kàddu yu ñaaw, kii di Ahmed Suzanne Camara yëkkati na ko teg ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Mais tey jii nii nag dafa laal laalaake, laal na ki nga xam ne nii mooy président de la République, teg ci ki nga xam ne nii mooy premier ministre, laal na institution bi. Ndax Ahmed Suzanne Camara dafa jot nag Sénégal ñu xam bu baax a baax ni nguur gi nga xam ne nii moo fi nekk, liberté d'expression la woote de, mais liberté d'expression dafa am fu mu yem, ndax du ñu nangu ay nit jóge fële di saaga ki nga xam ne nii mooy président de la République, teg ci di saaga ki nga xam ne nii mooy premier ministre, ndax président de la République mooy président de la République sénégalais yépp.
Dëgg du rombi nopp.
Président de la République, nit warul taxaw di ko saaga, ndax li nga xam ne nii nag Ahmed Suzanne Camara def na ko tey jii nii ba ñu arrêté ko, dafa war a servir de leçon képp ki nga xam ne nii waxkatu lu ñaaw nga daan nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg.
Ci président de la République wala di ko teg ci premier ministre Ousmane Sonko wala nga xalaat ko sax, dañ ko war a yar, yar bi nga xam ne nii képp ki nga xam ne nii yaa ngi xalaat wala nga am yéene wala nga am fitu sax bëgg a dem ci télévision nar a yëkkati ay kàddu ñaaw di ko teg ci président de la République wala premier ministre wala ci gouvernement bi, fit boobu noonu nga amoon yow di nga tiit. Ndax lan? Li nga xam ne nii teg nañ ko ki nga xam ne nii mooy Ahmed Suzanne Camara. Ndax nguur gi nag dafa war a jël ay responsabilités am. Képp ki nga xam ne nii yaa ngi ci internet bi di wax lu ñaaw, wala képp ki nga xam ne nii yaa ngi ci chaîne YouTube bi wala ci TikTok bi wala fu mu mënti doon di yàq lu mel ni xeme wala di wax lu ñaaw li nga xam ne nii mooy président de la République wala premier ministre wala gouvernement bi, dañoo war a lijjanti ay mbiram. Ndax Macky Sall, jamono ji nga xam ne nii moom fi nekkoon, kenn amul woon fit di wax ay kàddu yi nga xam ne nii mu ngi ni mel di ko teg ki nga xam ne nii mooy Macky Sall. Macky Sall daanoo wax sax mu jàpp la tëj. Ñun waxuñu ñuy nekk di def dictature, mais nag ki nga xamee ne nii mooy président de la République, li nga xam ne nii mooy institution bi, dañ ko war a respecter. Nit warul am fit di taxaw di saaga président de la République. Benn dëkk du nangu ñuy taxaw di saaga seen président. Yoon nag dafa war a def liggéeyam. Ahmed Suzanne Camara, kàddu yi nga xam ne nii yëkkati woon na ko muy kàddu yu njëkk sax, dañ ko ko war a toppee. Ndax Ahmed Suzanne Camara dafa doon nit ki nga xam ne nii musul wax lu baax, dafa doon nit ki nga xam ne nii comme ni ñu yaree ba Jaxate, Ahmed Suzanne Camara dañ ko war a yar, yar képp ki nga xam ne nii waxkatu lu ñaaw nga nekk ci internet bi. Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon, du gudd. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.
Xam nga nit yoo xam ne dañu fi nekkoon def lu leen neex, dem foog ne ba tey ñoo yor dëkk bi. Kooku il faut nga teg leen ci yoon. Nekkul ne nag ñoom dañoo ñëw ne waaw du ñu fayantee wala ku ñu tool bu la neexee nga baale, kooku yow la concerné. Mais nag keneen ku ñu tooñ yow yaa koy baaleel. Xam nga muy lan? Tey bu ñu demee ba tey ku mel ni Ahmed Suzanne Camara toog na toog ci plateau télé di wax ay kàddu yemale ko ci premier ministre ak président de la République, mën a toog këram fanaan fa, dañu naan état bi dafa faible. Parce que am na ay jamono, waxuma sax nga saaga, waxuma nga xaste, am na kàddu yu ndaw yoo xam da nga koy teg ci dëgg. Dëgg laa wax de, doo sosal nit wax ko ñu jël si la, doo fanaan sa kër. Am ñoo xam ne boo invité ci plateau télé, sa mbokk dana naan buy dem, parce que boo demee boo waxee ñu jàpp la. État dafa am nu muy doxee. Ku sàcc dañ la war a ne la yow yaa sàcc, li nga sàcc nga delloo ko, bu la tëj nga tëj la. Ku toog ci plateau télé tam, caméra bi tiim la, nga wax mu neex ñu tàcc la, wala ñu naan la message naan waxal lii, wala ñu def la benn commando, mission commando, dema man lu ma mënul wax nga waxal ma, nga ne yaa am fit. Waroo fanaan sa kat sa kër. Waxuma Conseil supérieur de la magistrature commencé guñ, dafa am ñu fi nekk, dafa am procureur yu fi nekk. Procureur bi autosaisir pour woo Lat Diop wala pour convoquer Ebou Dieng, il n'a qu'à s'autosaisir pour ñii di saaga nit ñi ak di wax nit ñi lu bon. Da ngay daan plainte boobu, da ngay mujjee sonn parce que da ngay dem yéeg ba wàcc, mujjee gi xam nga du am suite, wala ñu ne la def nañ ko renseignement judiciaire, yóbbu nañ ko tribunal, fekk yow tooñ nañ la, doo ci wax. Léegi an état Merci beaucoup.
bu deux poids deux mesures. Bu ñu saagaa benn ngóone, ñu ne le procureur dafa autosaisir. Bu ñu saagaa li nga xamante non.
Bu ñu saagawul sax.
Bu ñu saagawul.
Ñu ne procureur moo la woo.
Xëy suba di photo wook ay saagakat.
Waaw, d'accord. Léegi loolu xam nga jeex na, ndax ñi fi nekk photo guñu ak benn saagakat, mais waruñu nangu nag duñu ñoo leen di wax nii ngeen fonctionner seen état. Mais ji nga kenn du jiital nit bu pare ne ko da nga yàkkamti. Lu nekk am na temps. Dañuy wax na temps justice ak temps ni di bokkul. Mais nag dafa am loo xam ne sénégalais ñoo def, ñoo ko def demande sociale, bëgg mu leer. Yaa ngi wax léegi lu jëm ci 1000 milliards yi, kooku bu ñu ko leeralul mën naa jàpp ne mën nañoo bàyyi gouverner. Ñiy toog ci télé bi di saaga président Diomaye ak Ousmane Sonko waruñoo fanaan seen kër. Parce que bu ñu leen ko permettre tey, suba keneen ak keneen la ñuy saaga. Ñoom moomul nit ñi. Mënoo fi nekk ànd ak Macky Sall di saaga, Macky Sall jóge fi nga continuer di saaga. Procureur bii na ko oo ne ko li nga def foo ko teg, pour keneen ak keneen, keneen ak keneen. Ñi nekk ci faux compte yi nag di saaga, wax ñu seen wax, ndax ku am fit moom ba ñëw toog télé nga am ay kàddu yoo xam da nga koy wax, dafa war a leer. Kon kooku xam nga ne ragaloo. C'est pas tamit ñu naan ay non non bu nañ leen bàyyi, parce que bu ñu leen jàppee dañu victimiser wu. Ku def lu yoon di tere, yoon dafa war a dal ci sa kaw.
Mais moom laa lay wax ngoone, c'est-à-dire.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.